Téléspectatrices yi taamu di ñu topp ci bésu sang ñaan bi nga xam ne bés la boo xam ne léegi toll na ci dimension internationale. Tey nag ñu jàpp ko 11 fan ci weeru janvier ci at mu bees mi 2025. Mu nekk ziar boo xam ne ziar bu multidimensionnel la, fu nekk la nit di jógee ngir ñëw màggal ko, jàppale ko ci bés bi nga xam ne bésam la. Lii nag ñuy def nii lu bees la ci bésam, ndax waa réew mi, waa Sénégal ñoo taamu di bëgg di la déglu ci xam-xam bi la Yàlla jox, ñoo taamu ngay waxtaan ak ñoom di leen ñaax ci àdduna fi mu toll. Moo tax ñu ne ñu at mi na ngeen fexe ba am ko en intégralité ci 10 minutes wala 15 minutes, nga ñaax réew mi, waxtaan ak ñoom, wax leen solo ziar bi, wax leen lan moo waral ziar bi ak lan moo ko sos. Balaa ñu cee yegg nag, dañ lay ñaanal sang bi, Yàlla may la fanu gudd bu ànd ak wér ak wérle, ndax sa jëmm ji, sa dund dafa am njëriñ ci réew mi. Moo tax ñu bëggoon seq ak yow ab waxtaan rek ci njëriñu ziar bi. Sang bi, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sang bi nee na alhamdulilah. Sang bi nee na alhamdulilah. Sang bi nee na alhamdulilah. Nee na asalaamualeykum wa rahmatullah. Nee na mu ngi leen di ndokkeel bu baax. Mu ne dëkkandoo yi ak gan yi ak télé yi fi daje yëpp, nee na mu ngi leen di ndokkeel bu baax. Mu ne télé Kaolack bi, nee na mu ngi leen di ndokkeel bu baax. Mu ne ak yeneen télé yi, mu ne ak TFM, mu ne ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Muy télé bi Sidina Aline indi, mu ne ndokkeel na leen bu baax. Mu ne góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mu ne bés bi nag cosaanam yëpp, mu ne mooy xam Yàlla, àgg ci Yàlla, dimbale jaamu Yàlla yi ba ñu mën a xam Yàlla. Mu ne gannaaw nit ñi xamuñ Yàlla, xamuñ ko, préparé nag di samp bés yi ci ndigalu Cheikh Moussa. Pour lan? Pour tasaare dëgg bu nit ñi ku xamu doon nga xam ne lii dëgg la. Loolu rek mooy la ci jublu ci bés bi, yaatal dëgg, ñépp xam ko mucc. Mu ne surtout ci dëkk boo xam ne xamuñ ko woon, miinuñ ko woon, Yàlla indil ñu botee ñu ko ci darajey Cheikh Moussa. Mu fas yéene nag tey takkaayu pour wone dëgg googu pour ñépp gis ko. Mu ne loolu rek mooy sababu bés bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Sang bi, mbokk jullit yi dañuy faral di laaj bés bi di ziar boo xam ne dafa nekk ziar international, àdduna yëpp di ci ñëw di ci bàbbeeku, umma islamique bi, bés bi bokk ci calendrier bi. Ziar bi fan la jógee ak lan moo ko sos ba nga mun ko samp fii ci Mbudaay?
Sang bi nee na alhamdulilah. Nee na siyaare wi, mu ne ñoom dañ doon def avril ci 4 fan, ñu tuddee ko 4 avril. Bu amoon dañuy def feet, def suñu fo boobu ñëwaguñ ci Cheikh Moussa. Bi ñëwee ci Cheikh Moussa nag, mu ne gannaaw nii la nañ ko walbati def ko tudd Yàlla, invité sëriñ bi mu ñëw waxtaan ak jaamu Yàlla yi, delloo ñu ci Yàlla, ñu jóge ko ci kaf gañ nekkoon. Mu ne loolu moo waral bés bii am ci biir Mbudaay. Mu ne dañ ko doon am ci po. Buñ duggee ci Cheikh Moussa nag, ñu walbati ko po boobu, ñu defati ko nag dëgg. Mu ne ndaxte dëgg mooy Yàlla, ñu defati ko loolu. Mu ne loolu rek moo tax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Beneen laaj bi mooy dañu gis ne ndaw ñi yëpp ci réew mi dañu lay xiiral, dañuy ñëw ci yow. Sa diggante ak ndaw ñi lan moo ci nekk?
Baatu laa ilaaha illallaah bi nga saxal ci sa làmmiñ bi ak ci sa dund moo tax xale yi di jógee ko fu nekk ci àdduna bi, ndax bés bi cheikh yi nekk ci àdduna bi yëpp ñëw nañu tey ngir màggal si bés bi. Waaye liñ ci nemmeeku mooy xale yi ñoo ci ëpp mag ñi.
Sang bi nee na alhamdulillah. Mu ne cosaanu diina.
Xale yi ëpp mag ñi.
Mu ne xale yi ñoo ëpp mag ñi.
Noonu rek la mos
Mu ne noonu rek la mos di bindoo.
Yonent sallallahu alayhi wa sallam
Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ci jamono bàyyi
nga xam ne mooy nekk yonent jamono daa iman.
moom ci feeñam
Moom ci feeñam.
mag ñi dañ ko werante woon,
Mu ne mag ñi dañ ko werante woon.
seeti ay borom xam-xam
Seeti ay borom xam-xam.
ñëw ci ñoom
Mu ne bañ demee ci ñoom mu laaj leen.
laaj leen, dañ leen waxoon ne ndax ndaw ñee ko topp,
Dañ leen waxoon ne ndax ndaw ñi ñoo ko topp?
ndaw ñee ko topp
Ñu ne waaw, ndaw yi ñoo ko topp kay.
ak ñenn ci ay góor ak ñenn ci ay jigéen
Mu ne ci ak ñenn ci ay jigéen ak ay jaam.
ak ay jaam. Mu ne ah ñun kat
Mu ne ah ñun kat
jàngoon nañ ci suñ téere yu jëkk yi
jàngoon nañ ci suñu téere yu njëkk yi ne ku mel noonu rek yonent nga.
ne ku mel noonu rek yonent la. Soo ñëwee xale yi jigéen ñoo koy topp.
Su ñoo ñëwee xale yi ak jigéen ñi ñoo koy topp.
Kon nag ki ngeen ma wax nii gannaaw loolu la,
Kon nag kii ngeen ko wax nii gannaaw loolu la yonent bi la.
loolu nag moo feeñaat.
Loolu nag moo feeñaat rek.
Soo ko yëngalee ndaw ñi déggaguñ ko, seen roo soreegul Yàlla.
Soo ko yëngalee ndaw ñi déggaguñ ko, seen ruu soreegul Yàlla.
Moo tax soo ko tuddee rek ñu daw si.
Moo tax soo ko tuddee rek ñu daw si.
Gis nga boo tegoon ndënd
Mu ne gis nga boo tegoon dënd
ndaw ñi ñoo fay gën a bari balay benn mag ñi.
ndaw yi ñoo fay gën a bari balaa benn mag di ñëw.
Xam nga li tax roo dafa miin Yàlla di wër Yàlla ba nga xam ne lépp lu mu jéggi rek dana fa dajaloo dawal jëmm ji ñu daje fa ngir Yàlla mi miinoon te mu réer ko mu foog ne dina ko fa xamee.
Xam nga li tax? Roo dafa miin Yàlla di wor Yàlla ba nga xam ne lépp lum dégg rek dana fa dajale dawal jëmm ji ñu daje fa ngir Yàlla mi miinoon te mu reer ko mu foog ne dina ko fa xamee.
Doonte sax foog nañ ne bànneex lay ut,
Mu ne donte sax foog na ne banneex lay def te banneex ci Yàlla rek lañ ko mën a amee.
te bànneex ci Yàlla rek lañ ko mën a mu sax.
Mu sax.
Lu dul loolu it day jeex.
Mu ne lu dul loolu it day jeex.
Moo tax su jeexee rek da nga gis sa ruu gi découragé,
Mu ne moo tax bu jeexee rek dangay gis sa ruuxu bi découragé, xam ne man li ma doon ut di lii ba ngay dajeeg dëkk ak mbir mi.
xam ne man li ma doon ut du lii, ba ngay dajeeg nag ak mbir mi. Jamono bii nag jant bi dafa fenk, jant nag bu fenkee képp ku sa bët baax rek nga gis jant bi.
Jamono gii nag jant bi dafa fenk. Jant nag bu fenkee képp ku sa bot baax rek nga gis jant bi.
Ñoom nag seen bëtab ruux
Mu ne ñoom nag seen botab ruux moo gis leeru Yàlla ji.
moo gis leer yi, te ku xiif gis ñam buñ la terewul dëgg dëgg te mu dagan ci yow
Te ku xiif gis ñam buñ la terewul dëgg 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 te mu dagan ci yow ci nga jëm.
du jëmm yi ñoo daw, jëmm mënta dox, ruux yi ñoo gis luñ daan ut,
Du jëmm yi ñoo daw, jëmm mënta dox. Ruuxu yi ñoo gis liñ daan ut, liñ ut si woon ci àdduna.
luñ ut si woon ci àddina, te loolu mooy Yàlla.
Te loolu mooy Yàlla.
Loolu moo tax ñu dawal si xenu si ci man ci darajay
Mu ne loolu moo tax ñu dawal si ko xennu ci si moom ci darajay borom daaru, xennu ci si borom daaru ci darajay Seexul Xadim, xennu ci si Seexul Xadim ci darajay yonent Yàlla Muhammad ci ndigalu Yàlla.
borom daaru, ci darajay Cheikhul Xadim, xenu si ci Cheikhul Xadim, ci darajay yonent Yàlla, ci ndigalu Yàlla.
Loolu moo tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Beneen bi ci topp nag mooy Yàlla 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 Yàlla. Ñu ci bari ci réew mi dégguñu wax jooju, xamuñu wax jooju, mënuñ ko comprendre. Yàlla def nga nekk guide bokk ci sang-sang yi ñu lay woowee sang ñaan Yàlla Yàlla. Dañu bëggoon nag nga leeral ci mbokk yi seetaan, mbokk jullit yi, Yàlla Yàlla yi, ndax coow li bari na trop.
Alhamdulillah,
Sang bi nee na alhamdulillah.
Yàlla Yàlla day
Nee na Yàlla Yàlla deey cosaanam ci xel koom la.
cosaanam ci xel koom. Ñun miinu ñoon dañu wax loolu,
Mu ne ñoom miinuñ woon ñu leen di wax loolu.
waaye buñ demee xel koom atam Serigne Saliou Mbacké ngor moomu suñ goree ba noppi guddi gi dañuy geew di waxtaan.
Mu ne waaye biñ demee xel koom atam Serigne Saliou Mbacké ngor moomu suñ goree ba noppi guddi gi dañuy géew di waxtaan.
Yàlla xam ko moo war, bokk ak julli yooyu nag ñuy wax te muy gan ci nit ñi, kuy ñëwati gisul nga yor kurus,
Yàlla xam ko moo war, xam ko bokkut ak julli. Mu ne yooyu nag ñuy wax te muy gan ci nit ñi, kuy ñëwati gis ñu gis la nga yor kurus, soo laajtee rek ñu ne ah xam naa ñi ngay wax, ñiy wax Yàlla.
soo laajtee rek ñu ne ah ñoo xam naa ñi ngay wax, ñii wax Yàlla, loolu moo doon cosaan.
Mu ne loolu moo nekkoon cosaan li.
Ñu dem ba ca kanam nag ñu dagg ko ne Yàlla Yàlla rek la
Ñu dem ba ca kanam ñu dagg ko ne Yàlla Yàlla. Nee na lii rek la.
du dara.
Mu ne waay du dara.
Yàlla Yàlla Waxoon na yonent ne
Te Yàlla waxoon na yonent bi ne
waxal say jullit ñi ñu nekk ay rabbaani,
waxal julit ñi ñu nekk ay rabbaaniyu, kuunoo rabbaaniyu, nekk leen ay yarkatu nit ci Yàlla.
kunu rabbaani, nekk leen ay yarkatu nit.
Mu ne kon nag loolu mooy prix zaahir bi, waaye nekk leen ñooñ Yàlla.
Loolu mooy prix zaahir bi, waaye nekk leen ñooñ Yàlla, loolu mooy prix dëgg.
Mu ne loolu mooy prix dëgg gi.
Kon nag loolu fan yi maa ngi dégg koo xam ne
Mu ne kon nag loolu la. Mu ne fan yii mu ngi dégg koo xam ne
xam-xamam fa mu toll la waxee.
xam-xamam fam tollu rek la waxee.
Kooku dafa wax ne
Mu ne kooku dafa wax ne Yàlla Yàlla du dëgg.
Yàlla Yàlla loolu la wax,
Mu ne moom loolu la wax.
waaye indiwul benn laaya
Mu ne waaye indiwul benn laaya, indiwul benn hadis.
bu wax ne Yàlla Yàlla du dëgg.
Mu wax ne Yàlla Yàlla du dëgg.
Ne it xamle biñ koy xamle ci tur
Ne it xamle biñ koy xamle ci tur du lu weer, du lu sax, bidaa dong la, indiwul benn laaya.
du lu wer, du lu sax, bidaa dong la, indiwul benn laaya. Maa ngi koy laaxe biir,
Sang bi nee na mu ngi koy laaxee biir, di laaxee biir àdduna bi yëpp.
laaxe biir adduna bi yëpp. Yàlla Yàlla dëgg la, ku xamle nit ci maqaama Allah dëgg la.
Ne Yàlla Yàlla dégg la, ku xamle nit ci maqaama Allah dëgg la.
Alquran dafa wax ne
Alquran dafa wax ne
ci suratul Araf 200 aaya 5, Yàlla wax ne waskur rabbaka fi nafsik,
ci suratul Ahraaf 200 aaya ak juróom, Yàlla wax ne waskur rabbaka fi nafsika, tudd leen Yàlla ci seen bopp, te tudd tur la, du gis benn laaya bu ko dindi.
tudd leen Yàlla ci seen bopp, te tudd tur la, du gis benn laaya bu kenn ku jàng gis laaya bi.
Mu ne amul kenn ku jàng gis laaya bu ko dindi.
Kon kay mu ne te ngeen toroxlu te ragal te bu leen ko biral,
Kon kay te ngeen toroxlu te ragal nag, te bu ngeen ko biral nag ci suba yi ak ngoon yi, bu leen bokk ci gaayee sagan.
bu leen bokk ci gaa yi laaya bi jeex.
Mu ne loolu la laaya bi jeexee. Kon nag déggal na, weral na ne loolu.
Dëggal na, kon nag
Kon nag
kooku lim doon dàq Alquran saxal na yonent bi jiitu ci yonent yi,
kooku lim doon dàq Alquran saxal na ko. Yonent bi jiitu ci yonent yi,
doonte jëmmam njëkk nga juddu,
dontu jëmmam njëkku la juddu,
waaye leeram moo njëkk a am.
waaye leeram mooy njëkk a am, muy leeru yonent yi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muy leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu lim nekkee yonent ak jamono
Yonent boobu lim nekkee yonentab jamono daa iman mosul génni tur woowu noonu muy dàq, moom la ko Yàlla wax.
daa iman mosul génn tur woowu muy dàq, moom la ko Yàlla iqra bi ismi rabbika la,
Iqra bi ismi rabbika la ko wax, jàngal sa turu borom rek la ko wax.
jàngal sa tur borom rek la ko wax. Kon ki xeeb tur
Mu nekkoon ci xeeb tur, xeeb na yonent.
xeeb na yonent, Yàllaa ko as yonent bi.
Nee na Yàllaa ko wax as yonent bi.
Kon loolu amatul sikk.
Kon loolu amatul sik.
Aadama mu nekk Abu Basar,
Adama mu nekk Abo Basar, bu delloo ci alquran moom
delloo ci alquran moom amul lenn lu ko Yàlla yónni
amul lenn lu ko Yàlla yónni lu dul tur rek.
lu dul tur rek. Allama Aadama lasmaa kullaha.
Halama Adama lasmaahu kullaha.
Kon jàngoon laaya yi dina xam ne loolu lu dëgg la, loolu lu wér la.
Mu nekkoon su jàngoon laaya yii dana xam ne loolu lu déggu la, loolu lu wér la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne zikrullahi sifaa'ul,
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne zikrullahi sifaul qulub, tudd Yàlla mooy faj jàngar yi nekk ci biir xol.
tudd Yàlla mooy faj jàngoro yi. Jàngoro yooyu nag mooy gis lu duhut Yàlla, xam lu duhut Yàlla, rëy rek la laa yóbbu, ak kañaan ak soxor.
Jàngar yooyu nag mooy gis lu dewul Yàlla, xam lu dewul Yàlla, yooyu rek la lay yóbbu, ak kañaan ak coxor.
Nee na lii mooy jàngoro yi.
Mu ne lii mooy jàngar yu nekk ci xol.
Nee na sooy tudd Yàlla loolu lépp day effacé, Yàlla mooy mujj nekk.
Mu ne sooy tudd Yàlla yooyu yëpp day effacé wu. Yàlla mooy mujj nekkati ci sa xol, ci sa xol kese.
Kon nag ku weddi lii, laay saxal lii,
Kon nag ki weddi lii, laaya yii saxal lii, amagut luñ ci werante.
dégg naa ñu biral ca kaw ne ñu ngi jëfandikoo addis boo xam ne
Mu ne dégg naa ñu biral ca kaw ne ñu ngi jëfandikoo hadis boo xam ne
moo leen ñuy wax xam Yàlla moom la ñuy jëfandikoo.
mbooleem ñi wax xam Yàlla moom la ñuy jëfandikoo.
Mu ne addis bi wérul.
Mu ne waaye hadis bi werul.
Ñoom soo jàng-jàngloo
Ñoom soo jàng-jàngloo
yow sa xam-xam du dem.
yow sa xam-xam du dem.
Addis suñ ko werantee wér na wala wérul, ñu fekk alquran wax
Hadis suñ ko werantee wer na wala werul, mu ne ñu fekk alquran waxti hadis boobu dañ koy jëfandikoo.
boobu dañ koy jëfandikoo. Yàlla moo yónni, moo bind yonent bi.
Mu ne ndaxte Yàlla moom moo bind yonent bi.
Moo tax su Yàlla xasee wax suñ werantee waxu yonent yi dañ koy jëfandikoo.
Moo tax Yàlla su ci xëyee wax, suñu werantee waxu yonent, mu ne it dañ koy jëfandikoo.
Surga bi bañ na,
Surga bi bañ na,
ñaari ndigal ñëw na,
ñaari ndigal ñëw na,
Bu surga bi.
Bu surga bi.
Ak bu njaati bi.
Ak bu njaatigi bi.
Dañuy bàyyi bu surga bi.
Dañuy bàyyi bu surga bi.
Saxal bu njaati bi.
Saxal bu njaatigi bi.
Su fekkee dañ ànd nag.
Su fekkee ne dañu ànd nag.
Bu njaati bi.
Bu njaatigi bi.
Dafay yóbbaale bu surga.
Dafay yóbbaale bu surga bi.
Loolu nag mooy Yàlla ak yonent.
Mu ne loolu nag mooy Yàlla ak yonenteem.
Su yonent suñu werantee waxam.
Suñu werantee waxam.
Fekk ko ci Alquran.
Ñu ñëw fekk ci Alquran. Dañ koy jëfandikoo rek ngir waxu Alquran.
Loolu mu wax.
Mu ne loolu mu wax.
Ñaari laaya ñëw nañ ci
Ñaari laaya ñëw nañ ci Alquran.
Seeti li may wax.
Yu ku weddi demal seeti lii muy wax.
Soo demee ci sourate Muhammad.
Mu ne soo demee ci suratul Muhammad.
Aaya 9.
19 aaya.
Wax na yonent bi ne.
Yàlla wax na yonent bi ne.
Baatu faxalam la jëfandikoo. Faxlam annahu laa ilaha illa Allah.
Mu ne faxlam annahu laa ilaha illallah.
Yonent bi xamal laa ilaha
Mu ne yow yonent bi xamal laa ilaha illallah.
bale xamal hadis bale xamal la.
Te hadis bale it xamal la waxoon.
Kon li mu waxoon ne saxut.
Kon li mu waxoon ne saxul.
Laaya bi saxal na.
Laaya bi saxal na ko.
Sax na na ko.
Sax na nag kon.
Na dem xool laaya bi.
Na dem xool laaya bi.
Laaya googu nag.
Laaya googu nag.
Ci la suñ borom waxee yonent ne.
Ci ñu suñu borom waxee yonent ne.
Xamal laa ilaha illallah.
Xamal laa ilaha illallah.
Jégalu say bàkkaar.
Nga jégalu say bakkaar. Ñu jéggal la.
Ñu ko ndax yow rek la?
Ñu ne ko ndax yow rek la? Mu ne déedéet.
Ñu gëm Yàlla ñu góor.
Ak ñi gëm Yàlla ñu góor.
Ñu gëm Yàlla ñu kon nag ñoom ñëpp suñu xamee jéggal
Ak ñi gëm Yàlla ñu jigéen. Kon nag ñoo ñëpp ñu xamee suñ borom jéggal leen.
suñ borom jéggal. Kon na xool laaya yi.
Mu ne kon na xool laaya yi.
Yàlla dafa firilaat yonent bi.
Yàlla dafa wax ne. Yàlla dafa wax.
Firilaat yonent bi.
Tiiñilaat yonent bi.
Alquran ci alquran.
Alquran ci alquran.
Ko ci beneen laaya.
Mu wax ko ci beneen laaya.
Yonent fekkuma la woon nga réer.
Mu ne yonent bi ndax fekkuma la woon nga réer.
Ma xamal la.
Ma xamal la.
Kon na xam ci hadis bi ñu werante ñaari laaya yi.
Xam ci hadis bi ñu werante ñaari laaya yi.
Fekkee ne xam-xam ñëw na, wér na pour ñu jëfandikoo.
Bu fekkente ne xam-xam ñëw na, wér na pour ñu jëfandikoo ko ci loo xam ne amul benn sikki saka.
Wax nañu ne mu ne ñoom dañuy ta Yàlla yi dañuy taawil.
Wax nañu ne. Mu ne Yàlla Yàlla yi dañuy taawil alquran.
Taawil alquran daganut, warut.
Te taawil alquran daganul, warut.
Jàng ci njàng mu gàtt dafay indi nit ki ak réer.
Jàng ci njàng mu gàtt dafay indi nit ki ak réer.
Xam te xàggoo fi nga war a àgg
Xam te xàggoo fi nga àgg ci xam-xam day réeral nit.
ci xam-xam day réeral nit. Benn mbir mu ne soo ko mosee rek waroo caa wax, soo ca waxee da ngay daal amul benn sikk.
Mu ne mbir mu nekk soo ko mosee rek waroo caa wax, ndaxte soo ca waxee da ngay daanu, amul benn sikki sàkka.
Yàlla wax na yonent Yàlla
Yàlla wax na yonenti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Ali Imran,
ci Ali Imran, wax na ko ne kenn xamut taawil ku dut man.
wax na ko ne kenn xamul taawil ku dul man.
Laa ya'lamu taawiluhu illa Allah.
Laa yaxlamu taawiluhu illallah.
Yow su fekkee lii nga jàng
Mu ne yow su fekkee ne lii nga jàng nga wax ne taawil warul, mu ne Yàlla moo ko wax, waaye dafa firi alquran ci alquran.
nga ne taawil warut, Yàlla ko wax, waaye dafa firi alquran ci alquran. Su fekkee da nga jàng benn laaya
Mu ne su fekkee da ngaa jàng benn laaya saxal ci benn mbir ci aaya yu bari mën na laa indil jël.
saxal ci benn mbir ci aaya yu bari mën na laa indi jël. Yàlla dafay indi laaya du dàq dara ba ca kanam mu saxal ko, wala mu saxal dara ba ca kanam mu dàq.
Yàlla dafa indi laaya du dàq dara ba ci kanam mu saxal ko, wala mu saxal dara ba ci kanam mu dàq ko.
Su demee ca kanam laaya bi, gannaaw bi laaya bi jeexee ne kenn xamut taawil ku dul man.
Mu ne su demee ci kanam laaya bi, gannaaw bi laaya bi jeexee ne kenn xamul taawil ku dul man.
Hadis de alquran la.
Mu ne du addis de, alquran la.
Suñ la waxee loolu nag xam nga ne mooy waxu Yàlla.
Suñ la waxee loolu nag dangay xam ne loolu mooy waxu Yàlla.
Xam nga lu mu wax?
Mu ne ndax xam nga li mu wax?
Daf ne kenn xamut taawil ku dul man.
Def ne kenn xamul taawil ku dul man.
Ci beneen laaya ba bu aaya bi jeexee mu dalaat beneen aaya.
Ci beneen laaya ba bu aaya bi jeexee mu dalaat beneen aaya.
Aaya day firi aaya.
Aaya day firi aaya.
Dafa wax ne waraasixuuna fil ilmi kullan amana billah.
Dafa wax ne wa raasiquuna fil hilmi kullan amana billah.
Lu dul ñi nga xam ne dañu sax ci xam-xam,
Lu dul ñi nga xam ne dañu sax ci xam-xam.
ñoom gëm nañu lépp tukkee ci Yàlla.
Mu ne ñoom gëm nañu lépp lu tukkee ci Yàlla.
Loolu mooy aarif.
Mu ne loolu mooy aarif.
Aarif soo àggee li Yàlla atte danga koy nangu, waaye nag xam-xam moo la koy li nga xam borom bi, li nga àgg ci sa borom, li ngay janoog sa borom ci meloom ci léppam.
Aarif soo àggee li Yàlla atte danga koy nangu, waaye nag xam-xam moo la koy jàngal. Mu ne lim xam boromam, li nga àgg ci sa borom, li nga janoog ci sa borom, ci meloom ci léppam.
Looloo tax ñu ne li sëñ bi wax ne, mu ne li sëñ bi wax ne
Ne loolu moo tax
Sëñ bi wax
mu ne li sëñ bi wax ne
julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, génn mbay mi asaka du jaamu, du jaamu Yàlla.
julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, génn mbéy mi asaka du jaamu Yàlla, aj Makka du jaamu Yàlla.
Lii sëñ bi wax xam ngeen ne ki yàqkat la.
Mu ne lii sëñ bi wax, mu ne xam ngeen ne kii yàqkat la.
Jaamu Yàlla lu mu doon lu dul jullee koor, mu ne loolu mooy jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla lu mu doon lu dul juree koor. Mu ne loolu mooy jaamu Yàlla.
Waaye dafa dégg
Mu ne waay dafa déggul waxu sëñ bi de, su ko déggoon du wax loolu.
su ko déggoo du wax loolu. Jaamu Yàlla mu ngi am Yooma alastu
Jaamu Yàlla Mu ngi am ci yoomu alastu bi rabbikum.
Yàlla jàngal boppam.
Yàlla ñu jàngal boppam ne xanaa nekkuma seen borom.
Te loolu mooy tawhid.
Te loolu mooy tawhid. Loolu rek mooy jaaw Yàlla, amul leneen.
Cheikh Moussa ba mu ko waxee daf koo firi.
Cheikh Moussa ba mu ko waxee def koo firi.
Dafa dabe.
Def ne dafa dabe te jotewul.
Xoor.
Xoor.
Booy tukki da ngay wàññi.
Booy tukki da ngay wàññi.
Weer jeexee nga fay.
Su weer wi jeexee nga fay.
Aj Makka.
Aj Makka.
Su fekkee mënoo.
Su fekkee mënoo.
Ku la mënal.
Amoo ku la mënal. Daf lay wàcc.
Génne asaka.
Génne asaka.
Amul loo génne asaka.
Soo amul loo génne asaka.
Da ngay génne nisaab.
Da ngay génne nisaab.
Loolu ngay am.
Loolu ngay am.
Su ko matut nga sarax.
Su ko motul nga sarax.
Ci sarax rek ngay am.
Te sarax rek ngay am.
Kon kii jàngal na la.
Kon kii jàngal na la.
Baat bale na nga xam ne mooy baatu.
Baat bale nag nga xam ne mooy baatu tawhid.
Amul laab na.
Amul laab na.
Amul laabuma.
Amul laabul.
Amul damay tukki.
Amul damay tukki.
Amul tukkiwuma.
Amul tukkiwuma.
Kalimatu laa ilaaha illallah.
Kalimatu laa ilaha illallah. Yàlla dafa wax ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu
Zikran kasiran.
Faskuro laaha zikran kasiran. Tudd ma tudd bu amul ab.
Ma ne kii.
Yonent bi ne kii.
Ku weddi Yàlla Yàlla.
Képp ku weddi Yàlla Yàlla yi. Ci lii mu wax.
Nga déggul alquran.
Dégg nga déggut alquran rek. Waaye soo déggee alquran loolu doo ko wax mukk.
Xam ne lu sax la.
Da ngay xam ne lu sax la, lu wér la, loo xam ne amul benn werante. Te moom sax.
Koo xam ne bu la joxee kurus.
Koo xam ne su la joxee kurus.
Daf lay wax ne.
Def lay wax ne.
Boo jullee ba pare.
Boo jullee ba pare. Nga def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Mu ne kii dàqalul la julli.
Daf laa wéralal julli.
Def laa wéralal julli.
Julli képp ku koy def.
Julli képp ku koy def.
Nga xam Yàlla.
Te fekkut nga xam Yàlla.
Jaamu Yàlla du ko nangu.
Ni ngay génne ni ngay jaamoo Yàlla.
Yàlla du ko nangu.
Du ko nangu.
Yàlla bu ko mu jéem.
Nee na Yàlla bëggul ku jéng.
Ngay mën.
Dangay mën doog koo def. Loolu rek la wax. Kon kii dafa déggut ay waxam.
Dafa déggut ay
Nee na lii rek moo indi coow li. Waaye leer na nañ. Ñu ne
Taawil boobu ñuy taawil.
Taawil googu ñuy taawil.
Sëñ bi daf dafay wone Yàlla ci tur wi.
Mu ne sëriñ bi dafay wone Yàlla ci tur wi. Jëmm ji, melo bi, maqaama bi.
Waxoon naa leen tur wi.
Nee na waxoon na leen tur wi. Yàlla tudd na ko fu nekk.
Melo bi nag.
Nee na melo bi nag.
Yàlla dafa ne laysa kamislihi
Ne Yàlla dafa wax ne laysa kamislihi shay'an.
Mu ne Yàlla dafa wax ne aw ma melo.
Nee na Yàlla dafa wax ne aw ma melo.
Waaye su jàngee la ca kanam.
Waaye bu jàngee li ci kanam.
Dafa dàq ba pare.
Dafa dàq ba pare saxalaat ko.
Dàq ba saxalaat.
Lim dàq ba noppi moom la saxalaat. Nee na boo demee ba ci kanam.
Yàlla ne man aji dégg laa.
Da ngay dégg Yàlla ne aji dégg laa, aji gis laa.
Kay lam dàqoon saxalaat.
Kon kay lam dàqoon saxalaat na ko.
Dégg.
Dégg.
Melo la ci yaram.
Melo la ci yaram.
Gis.
Gis.
Melo la ci yaram.
Melo la ci yaram.
Wax Yàlla amut melo.
Te bul wax ne Yàlla amul yaram. Nee na.
Lenn lu nekk dina xalaku.
Lenn lu ne dina xalaku ba mu des jëmbam bi.
Da nga xam ne
Yow da nga xamul ni mu demee rek.
Soo demee ci aarif.
Waaye soo demee ci aarif yi ñoom xam nañ mbir yi ni mu demee.
Boo ca àggut.
Mbir nag boo caagut Weddi ko xamoo li ngay weddi lan la.
Weddi ko. Kenn amut lu mu
Mu ne loolu ñooñu kenn amut luñ leen weddee. Mu ne kooku kenn amut lu weddi ci moom.
May départ.
Def ne bi may départ càmbar naa ci alquran fekk muy moom.
Càmbar ko ci hadis.
Càmbar ko ci hadis fekk muy moom.
Ko ci waxu nit Yàlla.
Xool ko ci waxu nitu Yàlla yi fekk muy moom.
Xam ne lii mooy
Ma xam ne lii mooy dëgg.
Yàlla wax na ba wax ndëggu tànkam.
Yàlla wax na ba wax diggu tànkam.
Yomal xiyaam.
Nee na yowmal xiyaam.
Su dugalee aljanna.
Su dugalee aljanna ba mu fees.
Dugal safara.
Mu dugal safara ba mu fees.
Mu ne.
Mu ne.
Aljanna.
Aljanna.
Safara.
Safara.
Ndax soxla ngeen dollal?
Ndax soxla ngeen doolal?
Soxla nañ dollal.
Ñu ne ah kay soxla nañ doolal.
Ma jël suma ndëggu tànk.
Yàlla ne ma jël sama ndigg tànk Teg ko ci safara mu fees, ma teg ko ci aljanna mu fees.
Ko ci safara. Fees ma teg ko ci Ku wax ay noppam ak bëtam ak ba mujj wax ndëggu tànkam.
Kuy wax ay botam ak tànkam boo wax mujj ndigu tànkam.
Tax dafa ne melo de.
Dàq na fale melo de. Mu ne waaye indi na fii melo. Mu ne moo tax dégg lu am solo la. Moo tax Yàlla ne Seetantal leen alquran.
Setantal leen alquran.
Dégg lay jàngale. Boo gisoon yonent bi toog Ne Yàlla yokku ma xam-xam, dafa xam ne waxu Yàlla Waxtu bu nekk soo ko jubloo nga gis ci lu bees, nga xam ne xamoo ko woon.
Yàlla yokk ma xam-xam. Boo ko jubloo.
Mu ne Yàlla lay jàngale. Mu ne kon nag mbir mi dafa laaj xoolaat.
Em ak yéen fii nag.
Mu ne mu yem ak moom fii nag boo ci tant ba. Seydina Aline.
Yaag média yi nga àndal.
Yaag média yi nga àndal yëpp sant na leen, Gërëm na leen.
Nekk seen mag.
Te nga nekk seen mag, nekk ci seen kanam. Jaaraamal na leen. Yal na Yàlla fay.